I'm in. I'm in.
Damay tëdd ba night time.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum cher abonné yu Tamba TV. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox respect bu mat sëkk, di kontaan si abonné yëpp, di kontaan si seeni commentaires yu positif, di kontaan tamit si seeni commentaires yu positif ak yëpp. Ñu ngi si kontaan bu baax. Balaa ñuy commencer émission bi nag, ñu ngi nuyu gars yi nekk si hôpital yi, suñu borom def ñu tawat, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ku nekk si ñoom Yàlla fëgg sa bopp nga jóg. Ñu nekk si hôpital yi ak ñu nekk si kër yi. Suñu wax culture urbaine, dañuy wax carrément si jeunesse quoi, te jeunesse bi bëri nañ si kaso yi torop, si jeel yi si Sénégal. De passage ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ni nag gudd fan moo mun jeel, yàgg-yàgg ba dina set tamit. Di wax gars yi Yàlla na Yàlla gars yi génn si jeel bi, xam nga, bañ fa delluwaat, dellu seeni njaboot, gars yi dellu seeni activité. Waaw, di wax gars yi chaque jour, xam nga, feebar baa ngi fii, le corona il est toujours présent, il faut toujours respecter les mesures barrières. Gars yi ñu xeex ko mu jóge fi benn yoon, ñu delluwaat suñuy activité. Tey nag the movement dafa am gan, am gan bu spécial, am gan boo xam ne ni tey ba ma déclaré invitation ba tey tamit moom j'ai reçu énormément de messages, ay gars yu ko namm dëgg dëgg dëgg, ay gars yu namm gis Bandi, ay gars yu namm gis, xam nga, namm gis Bandi dëgg dëgg si scène, namm gis Bandi mu toog wax ci hip hop. Tey nag j'ai l'honneur et le plaisir ma invité fi sama frère, quelqu'un boo xam ne nii man kese mënoon naa def émission bi wax moom nu mu demee, mais tey moom amul commentaire bu bëri. Tey j'ai l'honneur de présenter mon frère Bandi alias Baye Ouz alias Ngagne Sarr. Salaamaaleykum Bandi.
Maaleykum salaam mon niggas, dégg naa la.
Bandi, Tamba TV mu ngi lay siyaar di la dalal
Waaw, di leen dalal,
si makaanam.
di leen wax d'abord félicitation parce que lii moom yombul quoi.
Merci.
Waaw, Tamba TV te gars yëpp ñoo rafetlu tey seen émission yi ngeen def. Waaw, mu ñu doon ay tamit ay doomu Tamba yoo xam ne ñoom ñoo ñëw implanté lii fii. Dañ leen di féliciter, di leen jaajëfal, di leen wax liggéey bi mu ngi jaar yoon. Bonne continuation.
Merci beaucoup, merci beaucoup Bandi. Dégg ngeen ko, kooku c'était à l'instant Baye Ouz alias Bandi TC. Yeah, en parlant de Bandi TC bi mu yàgg fi jur ay polémique, y a tellement de Bandi TC, y a tellement de bandits. Kan mooy Bandi TC en fait? Kan mooy Bandi fii?
Sénégal ngay wax wala Tamba?
Non, Sénégal laay wax.
Bu dee Sénégal fii benn bande fa man.
Muy Yeah, mais loolu da ngay wax gars yi fii de, gars yi fii dañuy réclamer Bandi bi de.
Sénégal bu mu daj wëlngal këpp benn bande fi am te man la.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi doog am kil bor di yaxale ndigal.
Yeah gars yi, tey moom dëgg-dëgg Bandi laa invité, Abul débat bu soxi. Bandi, tey bu ñuy wax ci sa carrière, nan la la hip hop duggee?
Bon, comme nu muy faral tamit di duggee yenn niggas yi rek. Bon, si foowante lay tàmbalee. Nekk boy bu ndaw doon dem vacances, dem ay Caaroy, di dem ko ñëw, doon déglu bon tey say broda yoo xam ne tamit ñoom tey si leen nekkoon quoi. Waaw, yàgg di leen topp, di leen suivre, di dem ko ñëw, di vacances, di dem ko ñëw. Loolu noonu di fréquenter tamit te ay niggas. Fréquentation booy xool moo tax tamit tey ñun ñu dem ba commencé day tey di hip hop quoi.
Mais Bandi, tey ku suivre sa carrière dafay gis évolution bu extraordinaire. Tey Bandi bañ koy njëkk a gis muy yéeg sur scène, Bandi slam la doon def. Bandi da doon slamé. Bandi slam ba mu yàgg teg beat yu metti, tegu ci beat. Bandi tegu ci beat yu hardcore yu metti. Bandi évolué waat, bu dee évolution lañ koy tuddee, ñu déggaat ko ci ay beatu afro trap, ay beatu comme sound càppali nga xam ne yaa am na lépp lu musique laaj. Am na ay tama, am na tout. Évolution bi nu mu ñëwee, Bandi?
Bon, dama yaakaar ni tey nit boo nekkee tey si benn mbir, boo si jëlewul tey maanaam tey expérience. Bon, Dama naan tey sa jàng tey des na quoi.
Dëgg la.
Nit loo yàgg lu ne rek da nga si jëlee tey maanaam expérience. Te boo yàggee tey si mbir da nga gën a gis. Waaw, maanaam tey gis yooyu moo tax ñu tàmbale tey salaam. Ku jóge si salaam comme ni nga ko waxee yow, mais yow ku ma yàgg suivre nga nag quoi. Man salaam bi sax maa ngi foge. Waaw, mais nekkoon naa di salaam. Pare si salaam bi tegu si gang si beat yeeg gang si rap yeeg yëpp ba tey fi ñu mujjee. Waaw, loolu tey sant la quoi. Waaw, mën naa ne loolu tey sant la parce que da ngay jàpp ni chaque jour loolu mu ngi am kon évolution. Waaw, booy def dara chaque jour da ngay ñaan Yàlla tey yokkute quoi.
Dëggantaan. Waaw. Mais Bandi, ku toog ak yow laaju la benn évolution bu Bandi am si sound, si style vestimentaire, si lépp. Bandi dafa changé si kanam ñu xamoon, ñu soogoon gis Bandi muy rap. Tey ku gisoon Bandi, gis ngandi fënk yu muy sol, Bandi dégagement bi, gang bi, ñàng bi, à un moment donné gisatuñu Bandi boobu. Ñu gis beneen Bandi bu métamorphosé wu, solo carrément chemise nœud de papillon, def cravate, def ay tubay slim si yu baax. Xam nga, Bandi changé si style vestimentaire, même ci rap Bandi changé. Bandi hardcore bu ñu xamoon, muy def ay sound, muy am ay tama, def ay sound capali. Lan moo waral évolution bu extraordinaire boobu?
Waaw, bon, d'abord sur le port vestimentaire. Moi je dirais tout simplement que la tenue ne fait pas le moine tey.
Mais tamit l'oiseau fait la plume fait l'oiseau tamit.
Si bu ma dégloo rek dinañ déggante quoi. Parce que tey bagage yi nekkul si ay yére.
Dëggantaan.
Rap du si ay yére. Bien vrai que tey nit da ngay gis tey mu stylé, tey mu jabe.
Waaw, mais Mais tamit déguisement bi da doon identifier nit ki quoi.
kii dafa am accoutrement hip hop.
En fait, dans le monde du hip hop, style vestimentaire daf si am solo parce que da lay identifier. Day won ni kii si lii la bokk, même les couleurs da doon identifier rappeur bi si lan la nekk. Xam nga, loolu tam am na ci hip hop.
Non, right, mais xam nga tey gars yi dañuy jaawale. Tey boo nee artiste rappeur, tey artiste bi pour man moo war a mën a xam tey scène bi laa jëm. Tey naka laay solo. Tey ak ban public laa fay fekk. Loolu tamit foog ñu koy wax tam gars yi di si bàyyi xel. Parce que milieu bu nekk tey boo fay dem, dafa am tey lu mu laaj. Tey nu koy solo.
Mais public bi moom war a con ñoo war a nangu artiste bi en tant que nu muy dundee, wala artiste bi moo war di métamorphoser wu chaque fois muy dem si public?
Non, man du ma ne te artiste bi moo di métamorphosé wu. Peut-être que ñeneen. Ñoom, bon, ils ont le droit quoi, mais man sama philosophie lan la? Man I do what I feel.
You know.
Yeah, man damay def lu ma yëg. Baye Fall la, damay def lu ma sentir. Su ma sentiroon tol tey sol caaya yëg si concert, dama koy def. Sol naa ay caaya yëg si concert. Def naa ay nœud de papillon comme ni nga ko waxee yëg si concert. Whatever, man lu ma sentir laay def quoi.
Mais Bandi bu ñu xamoon dafa, ñun personnellement, Bandi bu ñu xamoon, xam nga, Bandi bu ñu xamoon gis ko dafa réer quoi si ñun. Parce que ñun Bandi bu ñu ko xamee, Bandi beef bu am Tamba, beefu hip hop, Bandi si la bokk.
Waaw.
Bandi chaque fois mu ngi woon ci ay beef, à un moment donné déggatuñ ko. Lala da nga am jàmm dafa ñëw ak gars yi wala qu'est-ce qui se passe?
Non, tey si géemu rap moom tey jàmm mënu fa nekk. Donte peace bi chaque jour dañ ko fay woote. Parce que ki du ñàkk tey ay clashante, xam nga, ay niggas yoo xam ne dalay leer na ñii man mënumaa def ak ñoom. Loolu tey mënul ñàkk quoi. Waaw.
Mais am na ñoo clashante woon jubóog ñoom?
Waaw, am na ñoo xamante ne si peut-être ni bon clashante na woon, après mujj Yàlla def tamit ñu nekkaat. Tey clash du tax nit ki jàppal nit en quoi. Tey dañuy nekk di clashante. Parce que dafa am loo xamante ne si tey gis naa ko te tey man si Junior. Man am na lu ma war a mën a corriger tey Junior. Dama ko naan sa lii ak lii, lii ak lii neexul quoi. Li ngay tegee nii neexul wala lii ak lii, lii da nga koy bàyyi ngir def lii. Loolu quoi. Noonu la fa demee, mais ça ne va pas dire que tey clash naa la rek dama la bañ. Parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, nañ fàttaliku tamit ni ñun ñëpp fenn rek la ñuy dellu quoi.
Dëggantaan. Sa beef ak Niga Du fu mu mujjee, c'est réglé?
Kon du.
Waaw.
Dama beef ak Niga Du.
Bandi, man maay wax ak yow de.
Waaw.
Man dem naa ay seen nga clash Niga Du, du benn du ñaar.
Mais déggu du ba suba dama koy clash.
Léegi c'est.
Parce que lu muy ñoddi la.
Lu muy ñoddi moo la gondiwul.
Waaw, lu muy ñoddi moom mu gondiwul. Du Du man maa fi def ne Baye Ouz ba aka Banditis yi. Après du tamit di ñoddi Banditis yi. Ma ne ko c'est pas vrai. Man maay Banditis yi. Mu daw après ruux ne chef de village la. Ay dugg tigi non, man j'assume mes mots. Mu daw après ne moom du Banditis yi. Mu dem changé waat neem. Ba mu xamee ni sonn na. Mu ñëw ne léegi moom mooy borom dëkk bi. Te borom dëkk bi chaque jour tamit ñu xamal ko ni borom dëkk bi chaque jour dana am ñu nekk si ginnaaw dëkk bi te ay bandi rek la ñuy doon.
Moom mooy chef de village. Ok, gars yi nekk si ginnaaw ñax yi quoi.
Noonu la fa demee. Waaw, gars yi nekk si ginnaaw tunnel yi, si ñax yi quoi. Maay Banditis yi.
That's right. À l'instant c'était Baye Ouz. Dégg nga, ñëpp dégg nañ lu ñu wax. Ah, chaque fois il reste le même constant sur ses propos. Baye Ouz bu démb mooy bu tey. Nee na style vestimentaire bi changé wu ko, mais tamit à un moment donné depuis nga méta, depuis bandi clean bi lañ koy tuddee en fait. Depuis bandi clean bi ñëw, gisuñu la sur scène, gisuñu la yu apparition yu bëri fii si dëkk bi, lu xew?
Non. Si ça ne veut pas dire que nekkul ay question de ay bandi clean. Bàyyi tey gis nga nit ki boo dem si ay mbooloo, chaque jour da ngay am nu ngay mel quoi. Waaw, tey sa accoutrement dana tax te tey maanaam tey gars yi jox la cër quoi.
Bien sûr.
Waaw, ñun dafa am fu ñu tàmbale woon. Tey ba ñuy nekk di hip hop, ñu ngi doon sol ay ngandi ngëlëj, ñu ko gars yi di waxee, sol ay tubéy.
Waaw.
Mais man personnellement dama doon wàcc tey concert ay sanday, man bëgguma bëggee, mais dañuy daw.
Pour lan?
Duñ ma ñeme bëggee parce que nun ma doon gisee samay jàpp, samay bon, samay afro, te gis samay tubéy. Barke Rasulullah, li ma la wax ni dama ko dund man.
Waaw,
Gis naa ay soo ma wàcc jardin mairie, ñu may bëgg di bëggee mais ñemewuñ.
ndax takk bi.
Waaw, ndax takk bi ak gàngoor geeg, xam nga affaire yooyu.
Ñoom nooree nii sama gaay.
Waaw, Baye Fall yi yaa am gën a xam.
Yeah, that's right.
Noonu la fa demee quoi.
Mais léegi loolu moo tax nga changé déguisement bi pour yaay booy mun la bëggee?
Non, dama màgg.
Ah ok.
Que Bandi a grandi quoi.
Ok. Bandi, depuis à un moment donné nag gëj nañ la déglu, gëj nañ dégg ba Bandi def sound bu hardcore, gëj nañ gis Bandi mu tegu si ay beat yu classique yu gangster.
Waaw.
Mais depuis un certain temps sa sound yu ñu mujjee déglu yëpp, beat yi c'est plutôt afro trap, afro beat. Mais ba nga defee ñaari ba nga defee ñaar ba nga defee évolution ñaari paramètres yi, ban lan nga si gis, ban apport nga si am?
Fenn rek lay xaw a ku wax tuuti mooy Bandi musul changé. Bandi dafa màgg. Tey si biir hardcore yi ngay wax ni ba suba, tey boo déglee sama projet tey Aventurier The EP, da nga fa fekk tey ay sound yu hardcore, da nga fa fekk ay sound yu gangster.
Déglu naa ko.
Est-ce que comprendre nga? Da nga fa dégg tam ay sound comme yi ngay wax ni, sound yu am afro trap, afro beat ak affaire yooyu.
Afro trap, afro beat.
Parce que dafa bokk si ñun. Waaw, tey booy xool ñun tey Fata moo ko doon njëkk a def, gars yi di ko clash. Fata fake la, fake la, mais booy xool ñu doon clash Fata fake la, fake la, booy xool ñoom ñooy fake. Parce que Fata tey lenn la doon jéem a wane mooy tey ñun suñu culture quoi, ñun suñu culture tey la doon jéem a wane, du ko jaay. Parce que tey junior tey ku judd rek tëggal nañ la,
Dëgg la.
ngént nañ la quoi. Ne il faut pas dire que ñun maanaam ñun bu ñu juddee ñun ay kaana la ñuy ñëw tegal, ay saanu kaana la ñuy tegal. Ñun bu ñu juddoo ay tamal la ñuy teg, gars yi tëgg bëggee. Kon ñun loolu dafa bokk si ñun.
Waaw, mais tamit je ne pense pas que mu nekk une raison, parce que ñun bu ñu juddoo ba dem ba nekk ay mag, fekk nañ fi gars yi di mbalax, ñii di tëgg ay bongo, ñun ñoo opté dem def hip hop. Te hip hop bu ñu opté woon dem def, à l'époque y avait pas de, amul woon ay mbalax, amul woon ay kii, ay bongo, ay kii. Ñun ñoo ko opté woon def. À un moment donné su ko nit demee def ba si biir, après bëgg jël terme ay dañu tëggal affaire yooyu, est-ce que loolu day adéquat?
Non, mais tey xam nga kaana bi tey mënoo rab ba jaaxal ko.
Bien sûr.
Tey américain bi bi tax gars yi di hip hop nii, mënoo rab ba jaaxal ko, mon frère. Mënoo nas, mënoo sol yéegal, mënoo def ay bling tey ba jaaxal kaana bi. Ñun lenn rek la ñu war a mën a def tey pour jaay ñun tey lu ñu am mooy ñu jël si lu ñu moom, boole ko si ñoom lu ñu moom. Bu ko defee mu jéem a génne leneen quoi.
Je suis parfaitement d'accord avec à ce que ñu jël ñun suñuy instrument traditionnel boole ko ci hip hop. Je suis entièrement d'accord. Mais benn problème bu ñu am depuis un certain temps, le hip hop classique dafa perdre vitesse. Def nga constat boobu wala?
Mën naa ne bon, booy xool ku nekk day def lu mu fiir rek. Tey ñu ko doon def ñu koy représenter ba suba ñu ngi koy représenter, frère.
Mais kon booy di ñëw waxuñu dara ci classique bi.
Waaw, mais at bu nekk ak jaloorem.
Dafa am yeneen boy yoo xamante ne si ñoom ñooy dofloo gars yi ren quoi. Waaw, noonu la fa demee.
Nangu c'était ba tey Baye Ouz fii ci Tamba TV show. Tey ñu dalal Baye Ouz. Il reste toujours le même gars, toujours constant, toujours direct sur ses propos. Dégg nga léegi lu mu wax Baye, lu mu wax ni nga du ñoo di banditisme bu mu neex, après dem nekk chef de village, chef de canton, je ne sais pas. Mais xam nga, forever ni nga du, peut-être il aura la chance, nous aurons la chance ñu invité ko fii, ñu mu leeral ñu si loolu. Mais nan nga gisee hip hop Sénégal depuis un certain temps, le hip hop côté dénonciation bi, lu gars yi di wax R bi si RAP bi day tekki révolution, depuis un certain temps déggatuñu rappeurs yi, peut-être crédibilité bu ñu amoon xaw na wàññeeku. En tant que acteur nekk ci mouvement bi, lan nga ci gis, noo koy dundee?
Quoi, mais bon, moi je dis tout simplement que tey gars yi, tey ñëpp xam nañ ni que rap, bon, la conscientisation daf si bokk. Xam nga, avec la population, xam nga, ki di ñaaxaar te askan bi nekkal te ñu amul baat. Mais je pense que tamit dafa am ay yeneen négociations yoo xamante ne si tamit loolu war nañ si mën a bàyyaat, war nañ si mën a delluwaat ginnaaw tuuti te bàyyaat te xel tuuti ni tamit ne hip hop lu ko jox jóg. Bien vrai que bu ñuy def suñu sound yoo xamante ne si sound sensation la wala sound yoo xamante ne si bon ay mbëggeel la lu nekk, mais tamit ñu xaw a ñaaxaat askan bi tamit di leen yee, loolu tamit da si baax. Comme tey booy xool ñun suñu jeunesse ñu si bëri tey ñu ngi dem tey di dugg si gaal yi. Le phénomène de l'immigration irrégulière. Ñu ngi dem di dugg si gaal yi tey, di dem si gaal yi tey, tubaab yi di leen dàq. Te ñun bu njëkk ba tubaab yi tey buñ jaaxlee ñun si ñun la ñuy ñëw, ñun ñoo leen doon dooleel di leen dimbali. Ñun ñu dem si ñoom ñi ñuy dàq. Kon war nañ mën a ñaaxaatam booy mën a toog seen réew, am seen fula bu mat sëkk bi nga xamante ne si da leen coob luy tax ñuy dugg si vol yi, di paas di karawaatu dem di xoju di dugg quoi.
Bien sûr.
Moo gën ñuy dem ñuy ñàkkal fayda si ndox mi quoi.
Waaw, message bu important bu jar a wax, di wax ni gars yi li ma leen waxoon rek, gudd fan moo mun jeel te àdduna lu mu yàgg-yàgg ba day set te ku nekk di nga jot sa wàll. Life bi buur la, dara jaru fi yenn sacrifice yu extraordinaire yi.
Right.
593 morts suñ ko amee si Méditerranée bi, c'est extraordinaire.
Non, c'est extraordinaire.
593 ay ñoo xam ne kenn amu si béjaaw, bu ñu xëyee rek dee. Xam nga, richesse su Sénégal du or, du pétrole, du kii, mais c'est la jeunesse quoi.
C'est la jeunesse.
Gars yi nañ bàyyiwaat xel seen bopp, defaraat seen toogaay. Mais Bandi, lan mooy projet yi ñëw?
Bon, projet yu ñëw, bon, je pense que génnewu nañ fi projet. Comme tey génne nañ projet jox ko gars yi tam, gars yi tam kiffé ko déglu te jaay le projet aventurier. Jaay ko ay 3000 bu ko génne tamit booy xool tey lépp jeex na. Bon, ñu ñaanaat Yàlla rek ñu xool naka la ñuy def bay jëmaat teg ay jéego di job ba yeneen projet quoi.
Mais ba Bandi, jaay album Tamba wala mixtape wala EP, metti na wala mettiwul?
Lu gën a metti si sama carrière bokk na si. Lu gën a metti sama carrière moom franchement bokk na si, parce que tey jaay sama négociant fii toog tey mën nañoo seede quoi. Dama doon sol sama sac di dugg si taan bi tey di arrêté ay weñ, di cukk di dugg fu ma xam quoi, fu ma xam foo xamante ne si dinaa dem si Bamba wala Baros wala Mbacke, koo xamante ne si tey dana mën a jënd, dama doon dem si moom. Te dama doon boot sama sac di ko dem di jaay waaw.
Mais après jaay bi génn nga si?
Waaw, sant Yàlla quoi.
Mais est-ce que après projet bi mu ngi woon si plateforme yi?
Waaw, bon, booy xool nag, bon, dugaluma ko gum si plateforme yi.
Pour la?
Waaw, loolu bon, loolu man c'est un choix. Pare gu ma woon man pour dugal ko personnellement man si plateforme yi. Bu pare gu ma quoi. Waaw, su ma paree danaa ko dugal, donte ñu bëri nag dañ ma koy laaj, mais bu paree rek danaa leen ko balancer.
Mais Mais qu'en est-il de Bandi, sa cote de popularité bu mu amoon Tamba ba tey dafa resté le même, dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Xoolal gaa yi fi toog.
Ñii sunu waa koñ la. Waa Gunaas la.
Sa waa ko ne ñan ak ñan? Non, gaa yi tourné ñu xool gaa yi fi toog.
Fii waa Gunaas la, ñii sunu waa koñ la, mais
Non, waxal baru tourné mu xool gaa yi fi toog.
non, Baro bu defee caméra yi fii, man xam naa ñëpp, ah, fii ñëpp samay waa koñ lañ.
Waaw, mais ay Baye Fall la, Baye Fall yu yàgg nekk si bande bi la. Yeah.
That's right, that's right.
Mais fu mu toll évolution code de popularité Bandi tey war nga ko mën a évoluer depuis lors. Gars yi dégguñu la si concert, gisuñu la si scène, gëj nañ la gis fii scène à Tamba. Xam nga loolu tamit si joué.
Si, mais xam nga tey doguma la. Tey boo xool tey artistes yi tey gën nañoo jouer quoi.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ñun nekkoon nañ tey town. Tey la moo ñu fi indi woon tey ñun ay concert tey moo taxoon ñu déplacé. Jéemoon ñëw Tamba. Waaw, di bëgg sama benn bro de passage, kii waa Idja, ñu ngi fi doon waajal pour def ay concert pour ñëw fi jouer fi. Mais dafa fekk ni mu tombeek maanaam tey mbas mi. Waaw, moo tax tey gars yi gëj a gis artistes yi tey si kaw scène bi. Mais di lancer wala tey appel di ñaan tey ñëpp. Parce que ñun tey suñu aar lañ am. Am na ñoo xamante ni si tey bu fekkee ni tey demuñu jouer rek, tey du ñu am tey lu ñu yóbbu tey kër ga quoi. Franchement ñu ngi ñaan bon un appel solennel au président de la République pour ñu bàyyi ñu xel ñun artistes yi. Waaw, parce que
Mais si diggante bi bëri na ay booy yu fël Bandi. Loolu moom xoola gars yi ñu wax la ko bañ la ko wax. Si diggante bi Tamba bëri na ay booy yu fël, booy yu carré, booy yu metti. Dalal naa fi ay booy.
Booy dana gën a métti bu gën a métti Bandi.
Ah Bandi, man loolu du maa koy gisé de. Sa gars yaa ngi nii.
Non mais non, gaa yaa ngi nii.
Xam naa dañ naan Bandi gën a metti fii.
Non, Tamba fii dana am ko gën a métti.
Mais si diggante bi am na ay booy yu fi fël, ay booy yu metti.
Tamba fii, Tamba fii
Bandi bu dee Bandi gars yi Bandi bu njëkk lañ ragaloon de, mais Bandi bii nii booy dañ koy yëngal de.
booy dañ ma war di sargal. Bandi bii lu muy def?
Toogal foofu di wax booy jëngal yi lañ ragaloon de.
Booy mooy loolu, booy ñu waruñu def booy du ñu ragal tey quoi. Dañu war a def booy di ñëw parce que
Non, su ma waxee ragal du humainement parlant, humainement parlant je te connais, Baye Fall nga.
si si
Mais si ay texte laay wax, ci ay beat laay wax, ci façon rabine laay wax.
si.
Yee booy ay jamono soo nee Bandi kay compil ak Bandi sax day seey.
Waaw, mais man laajal ñu ma fi woo ay compil. Man ku ma woo compil dama laa faj, dama laa defal bagage ñëw toogaat. Bandi never change, yaa ko wax fii sànq, man never change. Bandi bari lay doon ba suba. Yeah.
Mais comme ñun ñuy tey ñu am chance su fekkee sa début carrière, fekkee début carrière beaucoup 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 de rappeurs yu nekk fii si Tamba tey, booy def booy xool perspective rap Tamba fu mu jëm, est-ce que am na aboutissement?
Ba xam am na tey évolution ba xam.
Aboutissement, parce que man je pense pas que rappeur Tamba yi est-ce que bëgg nañ lu est-ce que bëgg nañ lu extraordinaire? Parce que soo defee lecture bu gàtt, rappeur Tamba yi ils sont plutôt limités si benn affaire kingu Tamba la ñuy xëccoo depuis lors. Tu en penses quoi? Kingu Tamba bi depuis lors moom la ñuy xëccoo.
Booy bon, moi je dis que ñoom ils sont trop restreints. Dañoo tënk seen bopp fenn, mooy affaire bi Tamba la, te Tamba tey dafa yomb tey siiw quoi. Tey ku jóg tey bu ko neexee tey suba ñëpp xam ko, parce que dëkk bi yaatu na mais ñëpp xamante. Comprendre nga? Fii dara bougé wul pour wax dëgg. Waaw, bu am na luy jot a dox nag, mais tuuti la quoi. Mais fii booy xool dara bougé wul. Booy sax au moins ñoo doon jéem a tojaat affaire yi ak tey yenn niggas yi, maanaam ki yenn grand yi. Waaw, di leen béggee de passage. Mais tey booy xool booy dañoo bëgg a dañoo limité wu quoi. Ñoom chaque jour Tamba Tamba rek la ñuy xalaat, la ñuy prôné.
La ñuy prôné.
Te affaire yi doonatul loolu. Affaire yi dafa laaj nga génn dem feneen découvrir leneen quoi. Mais du ay affaire bi Tamba.
Naka CNG?
Tamba moo gën a tuuti.
Naka CNG?
CNG waaw la woon fa woon.
C'est-à-dire?
CNG waaw, CNG ñu ngi si jaamu Bandi.
Non Bandi, waxuma la loolu de, naka CNG laa la wax.
CNG.
Waaw eh.
CNG mooy lan?
CNG yow yaa ko, yow say son ñaata yoon nañ ci dégg CNG nga ma koy laaj.
Waaw, di bëggee di bëggee ñoom buur bi Enjat.
Waaye yow looy wax nii? Yeah, that's right.
Waaw, suma real niggas di ko bëggee waaw.
Enjat buur kese la woon.
Buur Jolof laay bëggee.
Mais Enjat nekkul woon buur kese.
Enjat whatever ku mu mënta doon, mais buur respect.
Enjat yëpp ngay bëggee.
Waaw, boo nee buur tudd nga Enjat.
Yeah. Naka grand yi Rashka?
Rashka.
Waaw.
Waaw, mais mooy loolu, ñu ngi si jàmm, mu ngi toog jàpp selfa, ma toog jàpp sama self.
Yéen ñaar demeewul woon noonu.
Demewul noonu, cela veut dire.
Waaw, nekkul woon ay affaire de self.
Waaw, mais dafa dem nag pour wax dëgg quoi. Dem na si biir benn instant mu toog ceena, ma toog ceena.
Amul dara quoi, ay toog ceene la rek, ku nekk toog selfam.
Ku nekk toog sa jàpp sa self quoi. Waaw, Mais daal surtout bandi kenn du fi nguuru daal.
Loolu ça veut tout dire.
Surtout bandi kenn du fi nguuru, ku fi naru nguuru rek deret dana tuuru. Man la de ba léegi.
Si.
Waaw kay.
Badou, yaa ngi dégg ah, Bandi laa invité tey. Man sax maa ngi tiit gayen ay affaire de deret. Sama t-shirt bi nga xool.
Non, non, micro bi laa xool moo tax.
Mais sa relation ak Alpha Shop. C'est quoi, événement bi la, sa grand la wala depuis un certain temps ñu ngi gis plutôt gisatuñu ba plutôt Bandi si ay son, si ay texte, mais plutôt ñu ngi koy gis si ay événement wu Alpha, affaire yooyu noonu.
Alpha Shop.
Mais qu'est-ce qu'il y a? Est-ce que rappeurs yi dañoo war di nekk chaque fois si événement nit ñi, événement yi, ba fàtte ñoom ni ay rappeurs lañu wala? Parce que man je souvent da ngay gis Tamba rappeurs yi, ils ont plutôt tendance nekk si événement yi, nekk si événement yi, ba ñoom posture artistique bi en tant que rappeur de temps en temps dañ koy fàtte.
Waaw, mais sama relation ak Alpha moom relation bu nice la quoi.
Mhm,
Parce que te xam nga nit bu la wane tey ngor, danga koy téye ba faw quoi.
mhm. Dëggantaan, xam naa si dara.
Waaw, ba tey Alpha nekkul tey leen tàmbali ànd. Alpha Shop ba ñuy jël ay col, di jël ay affiche, di dugg si town bi, di dem di taf ay affiche depuis jamonoy gëb la quoi.
Mhm. Dëgg la.
Waaw, kon tey Alpha moom bu defee ba teg ay programme wala teg ay festival am, sentir si banditis yi fu mu munti nekk, su ma newoon ba New York sax, su ma woowee damay def teew quoi, ñëw représente ko parce que daa am lu ma wan.
Mhm. Même soo amul kayit da ngay ñëw.
Waaw, même bu ma amul kayit, xam naa ne su ma ñëwee moom dana ma joxaat paas. Noonu la fa demee quoi. Waaw.
Mais léegi rappeurs yi, ils ont plutôt tendance nekk si événement jàmbur yi ba fàtte seen posture artistique.
Waaw, mais parce que tey xam nga événement, maanaam tey duñ ko génne si biir quoi, parce que événement tam dafa bokk tey si luy doxal tey luy doxal tey mbir mi quoi.
Mais rappeurs yi am nañ staff pour loolu. Ils ne sont pas obligés ñu nekk au devant de la scène si organisation bi lu ne ñu dugg si. Rappeur dafa am ñu gérer organisation, am staff. Je ne.
Man moom Yàlla moom moo nattoo loolu quoi. Man jaayal naa fi ay niggas sax, ay rappeur sax si boppam te rappeur la.
Mhm,
Jaayal naa fi ay rappeur tey ay CD, di jël ay CD di daw si naaj bu tàng di leen jaayal ay CD.
mhm,
Peut-être man Yàlla moo ma bindee noonu quoi. Waaw, man nit ku teg dara man sentir ma si ka woo ma, dama si dem te xar sama tànk tubéy ñëw jàpp si, parce que ñun ñëpp nous sommes des natifs de Tamba.
mhm.
Ñun duñu am, mënuñu am leneen tey lu fi gën quoi.
Oui.
Kon tey boo tegee tey yow sa events nga sentir bandi, bandi tam war na la mën a dem tamit dem dooleel.
Mhm, mhm,
Comme boo tegee sa programme tey concert, war ngaa mën a jënd ticket, mais keneen ak keneen beneen M6 war na mën a ñëw jënd ticket tey ñëw support la quoi.
Ok, man déglu naa six sound ay boy yu bokkul koñ, six boy yëpp di la clash.
Noonu la fa demee nag.
Man déglu naa ko, waaw.
Six boy, kon am na boy yu am fitu classe ma.
Man déglu naa ay sound boy yu la clash, man du ma waxantu, déglu naa ay boy yu la clash.
Ay boy non sitel.
Non, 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 du ma fi cité bàyyi ay affaire deret nga fi wax léegi, dem di pàccal fii ay deret, xam nga gars yi di ma kóol.
Non, émission day leer quoi. Non, affaire yi bu ko jaree dama bëgg nga cité na ma boy bi man classe na ma.
Mais déglu naa ay six sound boy yu la clash. Non, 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 mais yaa ngi fii, yaa ngi dégg sound boy.
Non, man boy yi dégguma seen sound, parce que boy lu si bëri nag ñu may déglu si boy nag néew na, parce que ñu bëri tey rabuñu.
Li ñuy def Tamba bëri na rappeur,
Booy dañuy salsa.
mais Tamba bëri na rappeur.
Ba moo ëpp rapport su mu juumul.
Mais rappeur typiquement di ay gars yoo xam ne dañuy tegu ci biit carrément, ñu mun rap bëri na fi.
Waaw, ñu mën rap daf fi néew.
Sur 10 ñaata ngay joxe ñu mun rap?
Fii booy xool lim gars yi ñu mën rap ñoo xamante ne si nand nañ leen si game bi, xam nañ leen.
Mhm, mhm, mhm,
Bu gars yi demoon tukki sax ba ñëwaat, ñii la ñuy jël.
mhm.
Su si 10 yooyu laa lay wax.
Tamba yëpp 10 lay am.
10.
Yow boo si génnee mu des 9.
Waaw.
Oh, loolu danger la de, te fii mu am na 473 boy yiy rap.
Que booy bëri na gi ñuy rap, mais ñu si bëri tànguñu quoi. Xam nga tey mën nga ne tey da ngay jóg pour rap, mais booy tey da ngay déglu seen sound te booy boo si corrigé tey mu mer, booy boo si wax ni sa lii nii ak nii mu mer, yaakaar ni moo la ko njëkk a def. Te ñun tey ñun la moo ñu dimbaloon, dañoo amoon sens écoute quoi.
Mhm, mhm,
Dañ doon déglu dara buñ ko xamul sax dañuy laajte. Booy tey dañoo am ki kersa di laajte.
mhm,
Lan mooy lii, lan mooy lii.
Kersa la wala rëy?
Bon, je peux dire, bon, c'est l'orgueil. Booy dañoo orgueil, dañoo rëy. Duñu xam dara sax, mais tey dañuy bañ a tey dem si junior ne junior lii mooy lan, lii nan lañ koy waxee. Te ñun dañ ko doon def, dañuy am loo xam te ne si dañ ko mën a bind wala lii ak lii ñu dem. Booy yu bëri jànguñu.
Te hip hop
Hip hop dafa laaj knowledge, dafa laaj jàng bu baax. Nous ne sommes pas nés benn jour ñëw tey di toog ci plateau.
Mais mun nañ bañ a jàng tam mun rap.
Waaw, mais man daal damay privilégié d'abord nga nekk tey nga nekk MC.
Waaw.
Booy yu may ñaax yëpp yu nekk tey di jàng école, ku fi bëgg a rap, maa ngi lay ñaan nga gën a focaliser wu tam si jàng bi, parce que jàng dafa ànd ak tam hip hop.
Am na solo quoi.
Am na solo, nañ jàng quoi.
Ok. Waaye soo amoon looy wax à l'endroit de la jeunesse, à l'endroit des cultures urbaines bu Tamba si Sénégal yëpp, lan nga leen di wax?
Waaw, lu mu leen di wax mooy leen na gaa yi gëm seen bopp, na gaa yi gëm seen bopp, gëm seen bopp ne xam ne lu nekk fee mu ngi fii. Na gaa yi gëm seen bopp toog, na gaa yi gëm seen bopp di bañ a dem ci ndox bi ñu leen di bunt xatal, seen yaay di jël ay takkaay kii di jaay, booy di dee si ndox mi. Ça fait mal quoi, loolu.
Ça fait très mal.
Loolu dafa metti si xol.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa leen di wax daal, lu waaye am na si jàpp. Fii yàlla jeexul.
Instant yi ko bëgg gis Bandi Bandi.
Man Baye Fall la, maa ngi si mbedd bi, maa ngi fépp.
Boo ko bëgg am say sound.
Ku bëgg am samay sound.
Waaw.
Waaw, nañu wéet, danaa leen jox benn day boo xam te ne si danaa si waxtaan ak ñu si war a waxtaanal, ak ñu ma jobandool loon. Ñoom Ali Bon ak kii, maanaam ñoom Hamza, waa Jeunesse Team. Dana xool naka la ñuy def ba bàyyi sound yëpp daw.
Ok, léegi si ban événement lañ la mën a xaar su Covid bi jàllee, incha allah?
Waaw, su Covid bi jàllee, bon, nañu xaar si événement bi am festival Alpha Sock Family.
Ok.
Di wax gaa yëpp nañ ko waajal le 25, 26, 27 la. Waaw, na gaa yëpp nañ ko waajal, parce que temps yëpp ba gaa yi tey ku si nekk tey nelawoo. Ñun ñëpp ñu ngi nekk di daw comme pour affaire yi mën a nice, parce que dañu bëgg tamit tey culture mën a jëm kanam. Te c'est la première tâche tey booy xool tey mu jot tey benn financement bu ndaw pour mu mën a def waxtaan si immigration clandestine ak tey feebar bi. Loolu lañ gën a bëgg a moo tax ñu bëgg a def festival bi pour ñaaxaat tey jeunes yi. Wax gars yi tamit nañu faral di protéger wu. Loolu lañ am lu ñuy ñaax gars yi.
Bas maa ngi fi.
Bas baa ngi fi quoi.
Sama gars yi, c'était ba tey Baye Ouge la woon fii ci Tamba TV, The Movement, di dalal gain boo xam ne nii saa tey mooy li ma wax sànq rek, su ñëwul woon man mun naa def émission am wax lépp, parce que carrière am amul dara lu ma fi ump. Yaakaar naa scène bu mu njëkk a yéeg, si je m'abuse pas, scène bu mu njëkk a def Jardin Mairie, j'étais là, def mu def benn gaynde fii si ginnaawam, maa ngi woon foofu. Yaakaar naa si scène yu mu njëkk a yéeg la bokk. Xam nga di wax chaque fois gars yi rek, parfois image yi day nax nit. Mais Bandi nii day nappaate, mais Baye Fallou kese la, ku ko romb si mbedd bi Sonko du la def dara. You know, ñu ngi kontaan si ñëpp, di jaajëfal gars yëpp, di leen wax ni kontaan nañ, di wax na gars yi mu àndal waa Gunaas.
Waaw, waa Gunaas, waa Tamba la àndala, du waa Gunaas.
Fall fii waa Gunaas rek laa fi gis.
Waa Tamba.
Fii gars yi ma fi gis yëpp xam naa leen fii, booy rakk Ousmane Diallo bi, ñoom noo moom xam naa leen. Fii kenn réeruma fi.
Waaw, waa Gunaas moom ñooy fës quoi. Ku nekk sa am sa gox nga am quoi.
Waaw. Di leen siyaar de passage, di béggee waa Gunaas, waa dépôt, waa pont, di béggee avenue bu dak si Tamba, kilomètre 12 route de Gouye, avenue jéggi ñaari doodaan yi.
Ku fa ñëw da nga duy.
Waaw, yee. Jaa ngeen jëf, c'était Junior Gaine ak Bandi TC. Après dugg tigi xam naa dina jaar la chef de canton alias chef de village.
Dugg tigi daw na bàyyi.
Mu ngi ñëw de.
Dugg tigi man lay muslu.
I'm in. I'm in.
Damay tëdd ba night time.